Dikkati naa. Xam ngeen li ñu naan xaar ba jaan jàll nga topp ca watat ga di dóor. Tribune yéen kaay ne ma lii la président Macky Sall def ak nappkat yi. Moom Sall, gannaaw ba nga xam ne ay yëngu-yëngu daal dinay am diggante ay nappkat yi nekk Kayaar ak Mboro, benn nit daal di cay faatu, bari ñoo xam ne am nañ cay gaañu gaañu. Yéen kaay bi ne ma Sall sol la tenue docteur, waaye nag bu leen fàtte ni médecin après la mort la. Yoru pomaatam, nee na fuy metti fan la ñu wax ko mu daal di dàmp. Tribune mel ni ku naan manta dàmp kat da nga koy dégg rek de, ndax nag dafa xam le ni pêche artisanale bi nañ ko daal di encadré, fayal laaxu daal di topp na mu waree ñi nga xam ne ñoo koy daal di jëfandikoo ay fan. Yéene kaay bi ne ma gannaaw bi nga xam ne ay mool nekk cim réewam ñi ngi rayante ci anam woo xam ni metti na lool, di xuppante, di defante yu ñaaw, ba marine nationale ci boppam daal di cay jug, ministre de la pêche, autorité lébu yi, rajo yeeg télévision yi di wax mu ne cell. Sall nag génn daal di ne pêche artisanale moom nañ ko encadré. Yéene kaay bi mel ni ku naan man fii la réew mi toll. Le Soleil yéene kaay naan man Sall daal mi ngi def lu mu mën ci réew mi, ndax nag campagne agricole bi moom Sall nee na na jaar yoon. Lu toll ci 100 milliards la daal di génn ci gafaam, daal di teg ci table bi, ne na may ma ñoŋ. Réew mi ko di ne ma boobu day am na yoo xam ne mi ngi nërmeelu fii ci réew mi, ndax nag SETER ci boppam moo tàmbalee déraillé, xëccoo am diggante direction ba ak personnel ba, ndax nag Mati Ñing ci boppam la ñu dàq. Moom délégué bu personnel boobee Mati Ñing dafa wan lor ba am 5 weer, tubaab ba daal di koy dàq ci anam woo xam ni ñaaw na lool. Ni ki démb ñi nga xam ne ñoom la bokkuloon liggéey ba daal di gàntal liggéeyu TER boobee. Moom directeur général ba xam leen nag ab sabotage moo am ni ki démb. Libération yéene kaay ne ma naa la wax nag tey lan moo tax liggéeykatu SETER yooyee daal di fipp ci kaw seen directeur boobee. La waral fipp gi moom moo di ca njëlbeen ba ingénieur bii di Fatimata Zahra Diop dañu koo dàq. Te xam ngeen lu tax ñu dàq ko? Dafa ni téléphone personnel bu directeur ba mënu koo defar. Ñu daal di takk ay bagaasam ba mu baax ne ko alee. Libération ne ma des na directeur juridique ba di maître Yamar Samb, moom tamit dañu koo dàq, ndax nag dañu koo xamle ni lëngoowul daal lu doy, solidarité wul ak directeur général ba. Ñu ne déeta waaye responsable comptable bi di Lamine Camara, ñu daal di koy jébbal 65 ci demande d'explication. Te Marc Berger moo def loolee. Marc nag du kenn ku dul ab consultant mu SNCF. Xam ngeen Lamine Camara moomee ful mu jéeg moom. Libération yéene kaay ne ma defar ay bagaasam ba mu jekk ne ko ale dàq. Yéene kaay bi naan mante mën nañ koo yendoo ay victime yu bëri yoo xam ne ay doomu réewum Sénégal lan. Patrick Transieur jàpp leen, di leen caxat-caxatee, di leen néewal doole, di leen teg lu diis ci seen biir réew lay amee. Autorité yi nga xam ne ñoo ko war a faj ni cell. Transieur ci L'info yéene kaay ne ma ne la taw ak naaja ci yam, kenn mënta wax ci kaw suuf ba mati ñi ngi mii del si waat SETER. Libération yéene kaay ne ma ngoo Patrick daal ma ngay def la ko saf ci kër ga, te kenn sañu cee teg baat, di néewal doole doomu réewum Sénégal ci seen réew, di leen ñàkkal teggin, di leen nal, di leen paccax paccaxee. Xam nga délégué yi sax joxe nañ ab préavis, waaye dañ caa dellu ginnaaw. Gannaaw ba nag agent yi nga xam ne ñoo nekk ca direction bu maintenance bu matériel ba, ñoom ñoo ni ñoom ci boppam ñoo dawul. Diggante 5h30 ba 10h benn train dawul. Source a naan maan moo taxit woote nañ ab réunion de crise foofee ca SETER. Rax ci dolli nag nee ñu ubbi ab enquête interne sa gendarmerie, woo nag ay pàccali huissier ngir dal ci kaw ña nga xam ne ni ki démb ñoo soobu woon ca grève ba, ña nga xam ne nag ñoo soobu ci grève ba ni ki démb. Yéene kaay bi naan maan boo moytul ay daan dina dal ci seen kaw, daañu rëq seen ndigg bien bon. Ñoom liggéeykat yi mel ni ku naan namu ca yebu ca la ku leen ca bëmax ñu daal di jël. Démb ma ne la daal dinañuy déposer ab préavis de grève, fas yéene soobu ak waa SETER gatsa gatsa gi. 24 heures yéene kaay naan maan boobu port autonome bu Ndakaaru moom daanaka mokk na, ay conteneur lañ fa daal di bloqué. Collectif bu entreprise yi nga xam ne ñooy liggéey ci wàll wi ñoo nekk ci grève door ko ni ki démb àllarba, te nee ñu nag grève gi amul ab. Fi mu ne réew mi daanaka taxaw na, port doxul, teer doxul. L'Indépendant yéen kaay naan maan boobu LONASE doxul, gaa yaa ngay naqar lu yorin bu ñaawa nga xam ne la Joob yore na ko LONASE. Collectif ba nga xam ne ay contractuel lan, ña ngay naqar lu kumba am ndey kumba amul ndey nga xam ne am na ca LONASE, ñàkk yemale ga nga xam ni moom la ñuy doxalee kër googee di LONASE, mal gouvernance nee ñu am na ca, yaama neex la ñuy jëlee ca LONASE googee, ñuy recruter nag ña leen saf, ay clientèle politique daal di ëpp ca LONASE. Bokk na ci nag ay charretier yoo xam ne ña ngi leen di jël ca kër ga, ay femme de ménage yoo xam ne ña nga bokk ak njiit la fa ñu daal di bàyyeekoo, ay courtier yoo xam ne weer bu dee ba weer dee la ñuy ñëw ca LONASE ngir jël salaire, liggéeyu ñu fa lenn. Te ku wax ñu xam le ni boo moytul daañu la dàq, boo waxee it ñu daal di lay jël affecté ci anam woo xam ni jaarul yoon, jël alalu LONASE googee.
Googee di ko caxat-caxatee ci anam woo xam ni ñaaw na lool lool. Waalo naas nee ñu ñaaw na. Booba laas yéene kaay naan maan monté FMI day ma ngay sargal président Macky Sall, naan kon sa leadership daal dee su ko laam-laameeti. Critique yéene kaay ne ma réewam moom président Macky Sall xamal leen waa FMI naan leen zone de turbulence la, ma nga yëngu di rëgëj rëgëj, rawatina nag weeru avril bii nga xam ne dossier justice si mi ngi mel ni tulleeg màlle. Bari na ci waay politique yoo xam ne ñi ngi leen di jàpp fi mu ne. Waa Pastef moom daanaka kenn desul, ku yëngu ñu daal di jël jagat jagatee yóbbu ca kaso ba. Tribune yéen kaay ne ma Assane Diouf moom tàbbi na kaso, information judiciaire la ñu daal di ubbi ci moom. Critique yéen kaay naan maan yamu ca, ndax ña ngay xamle nag dafa am ñoo xam ne daanaka nërmeel suñu république bi la ñu daal di bëgg. Sud Quotidien ne ma Sénégal daal dinay tàng jër, ndax nag ña ngay xamle ni Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang 17 ci weeru avril la ñu nar a leeralaat seen diggante ca cour d'appel. Libération yéen kaay jox kàddu Bassirou Diomaye Faye, mu xamle ni nguur gi la mu nekkoon ci ne Ousmane Sonko du nekk candidat day jógu ca la ne ba tey. Bés bi le jour ne ma Amady Diouf, jàpp leen boobu le tour moo yor appel bi, moom njiital cour d'appel ba moo nekkoon procureur de la République ci ñaari audience, te nii mu demee nii noonu la demee woon ak Khalifa Ababacar Sall ci jamonoy Demba Kandji. Sud Quotidien naan réew mi tàng na gannaaw Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Mame Mbaye setal boppam, yoon xamal ko ni Ousmane Sonko moo la tooñ. Mame Mbaye ne duma ca yam, damay fexe ba njiital opposition bi du doon candidat. Rax ci dolli yéen kaay bi naan maan mandat ñaari député yii di Massata Samb ak Mamadou Niang soo moytul day mën na tàbbi géej fa yàllaaxu. Le Quotidien ne ma réew maa ngi tàkk, Sall ne cell. Moom président Macky Sall yeyul ci candidature am bi, yeyul yàbbi it ci réew mi ni mu nekkee. Ay alliés, opposition beeg société civile bi, fi mu ne kenn xamul kan mooy bokk ku dul bokk. Le Témoin yéen kaay naan maan fi mu ne alliés yi de patak organisé lañ daal di woote. Moussa Sow ko gère ci bés bi le jour ne ma ne am na lees waxul suñuy biir daal, am na ñoo xam ne ay bukki lañ yu sàngoo deru bëy. L'Enquête Quotidien naan maître Abdoulaye Wade day daal dinay wax, moom Daaro Wade njaag fara Wade njaag ne su ma neexoon day nguur gi mën naa ko jël ci violence, daal di koy jël ci néewal doole ay nit, waaye musuma koo def. Source a naan man fan yi daal Wade ngi wax noppiwul. Bacary Domingo Mané ne waxu Wade ji ci waajtaayu présidentielle yi ngeen foog ne neen la. Bakary naan xam nga Abdoulaye Wade bu taxawee naan du ma mës a dox ci kaw ay néew ngir yegg ca palais ba, kàddu googee ma ngi koy joral ñi ànd ak Ousmane Sonko ak ña nga xam ne nag ñooy tuumaal Ousmane Sonko ak Pastef naan violence la ñu bëgg samp ci réew mi ngir jot ci nguur gi. Bakary naan président Abdoulaye Wade ma nga naan yoon wi baaxul, yéen sénégalais ubbi leen seen gët ngeen xool ma, te la ngeen di gis ci man xool leen ko ci sama doom Karim Meïssa Wade. Wade ci boppam ma ngay xàllal yoon Karim naan teraanga ga ma leen tegoon sama doom dana leen te teg. Man Abdoulaye Wade aw ma dara ak violence, te Karim it amul dara ak violence. Momar Ndiongu naan kon Wade kaasa wax nga dëgg de, ma soo dox ci néew ngir yegg ca pale ba, waaye wax ja mooy ma soo doxal ab opposition radicale. Booba Réew mi Quotidien ma ngi may xamal ni Idrissa Seck moom aljuma ji dina wax ci ñetti mbir yoo xam ni fi mu ne moo daal di lëmbi actualité. Vox Populi naan maan nan dem ca kër Serigne Touba googee nga xam ne ay suuf ci boppam lañ fa daal di détourné, murit yi daal di mere ba futt autorité yi nga xam ne ñoo fi ne. Imam Seydina Omar Bousso naan nañ ko defee ñaaw na lool, te ña ngay woo président de la République Macky Sall mu daal di intervenir, ndax nag lii buñ ko seetaanee mën naa andi maar day taali ci réew mi. Suuf sa nga xam ni moo nekk ca bande bu filaawo bu Géejawaay googee ña ngi koy caxat-caxatee ci anam woo xam ni ñaaw na lool, bay laal pas-pasu ay doomu aadama. Président Macky Sall nag bu ci waxul wax ak yenn ci autorités yi nga xam ne ñoo ci dugal seen loxo, mbir mi nag à tout moment mën naa jéggi dayoo. Tribune yéene kaay naan maan li jéggi dayoo kay mooy jaay sa bopp ba ci weeru koor. Weeru koor gi ndekete ña nga xam ne ñooy jaay bopp sax noppaluwuñ. Yéene kaay bi naan maan buñ ko deful duñu lekk, te am na ci client yoo xam ne tàmm nañ ko mënatuñ koo bàyyi. Bëgg wóor guddi nga jaay sa bopp day moo am ci réew mi. L'Observateur naan maan leneen lu am ci réew mi mooy faatu xale bu jigéen bii nga xam ne benn l'hôpital bu nekk Liberté 6 lañ ko daal di jiiñ. Soxna si gannaaw ba nga xam ne dafa demoon ngir mucc, ñàkku bakkan la ca daal di jëlee mook doom ji te muccul. Ba ñuy jël néew ba fekk nañ ci moom jëba daal di teppeeku am góom bu yaatu lool. Borom këram daal dinay porter plainte France. Sage femme yi ban leen laajee ñu ne boo moytul soxna si boppam moo daaneel boppam. Ak lu mën a am mbokk yi ñu
Am lu ko war a jiitu.
Moo di?
Mooy waxtaan, parce que code de la pêche boo koy waxit te ay li nga xam ne moom moo fi nekk di bëgg a rey nappkat yi ba ñuy reyante seen biir, mais loolu il faut nga régler ko pare.
Waaw.
Parce que munoo leen seen conseil présidentiel bu ñuy différé, et man bizarrement loolu daf ma jaaxal.
Yàgg na de.
Ministre de la pêche yu fi jaar yépp, boo leen laajee ci wàllum licence de pêche, dama ne la doo ci am benn information. Mais au nom de quoi? Mais lan moo xew? Pourquoi du ñu leeral nit ñi, toog ak nappkat yi, tous les acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum napp gi, ne leen kat lii mooy état des lieux, lii moo fi nekk, ñii neen jox licence de pêche, Ñii ñoo war a napp ci condition yii nañu war a nappee, fii nañu war a nappee ak ci yii anam nañ ko war a defee. Mais bu ko defee, carte bi leer.
Loolooy code.
Mais fii nii da loolu nga ne.
Loolooy code bi nag.
Déedéet, loolu du code bi de.
Code bi si la bokk nag.
Déedéet.
Code bi moo am tere yeex yooyu.
De, dama ne la code bi, ça règle une partie contentieux bi, mais li ci ëpp, nappkat yi, bu ñu leen taxawee fii naan leen code de la pêche, mais dañ leen naan xam nga lan la, bu leen ñu fontoo, ñëw leen ñu waxtaan ba pare ci li nga xam ne moom moo ne kët na jonn sa Justement, mais balaa ngay appliquer code de la pêche, day fekk ne foofu gars yi ñi xam ne ña ngay napp di gis la ñuy napp.
Moo tax géej gi amul jën.
Ñii ñi ngi jël tey gaal yi di màngaani. Maa ngi gis benn ONG espagnol nee na lu ñu dénombré ci ay ñoo xam te ni faatu nañ et que le Sénégal ci boppam pratiquement a payé li nga xam te ni mooy le plus lourd tribut, mooy c'est 4000 et quelques migrants yoo xam ne faatu nañ ci ndox mi. Li ci ëpp ay góor la, am na ay jigéen yu ci ñàkk, 400 et quelques femmes yu ci ñàkk seen bakkan, et on te parle ay une centaine de xale, ay xale yoo xam te ni faatu nañ ci loolu, et en majorité ñi ci ëpp ay nappkat nañ. Mais xoolal ma loolu. Kon donc la mu jur moom mooy drame social boo xam te ne nii tey ñun moom la ñuy dund. Mais kon mënuñu fi ñëw naan code de la pêche, dégg nga, ci loo xamante ne nii tey ñi ngi nii, au lieu que ñu proactif, anticiper ci yenn nii, tey suñuy doom ñi ngi fii doon rayante ba am ko ci ñàkk bakkanam.
Ok, ñu tënk ci mbay mi, 100 milliards la ñu wax ne, n'est-ce pas, moom la ñu dugal ci mbay mi, 60 ba 100 mën na nekk solution enfin.
Waaw, pour man mën na nekk solution, mais dafay des. Mën na nekk solution parce que dalay woon peut-être jéego yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy def pour peut-être dimbali béykat yi, pour peut-être suqali également mbéy mi, parce que mbéy mi tam buñ ko yemale rek ci gerte, buñ ko yemale rek ci ay dugub ak yooyu. Mbéy mi dafay dem ba ci wàllu ceeb, dafay dem ba ci wàllu spéculation yu bees yi ak yeneen ak yeneen. Blé bi nga xam ne tudd nañ ko, imaginel tey jii blé bi, ñun ay béykatu Russie wala ay béykatu Ukraine ñoo ñuy jox blé bi ñuy lakkee suñu mburu. Te même mburu moomu moom la béykat itam di lekk ci kaw gi.
Vraiment.
Loolu bizarrul? Alors que am nga fi ay béykat, am nga fi suuf. Heureusement nee nañu blé bi ñu ngi ko fiy jëm parce que c'est passé rek.
Ñu ngi koy wax.
Ñu ngi ko fiy waxtaanee, je pense c'est l'ambassadeur d'Égypte ak ministre de l'agriculture bu Sénégal xawma, ñoom dem nañu visiter ji ay tool yoo xam ne ñu ngi fay tester ay blé, juróomi tool, ñaari yaa ngi biir Dakar je crois. Loolu déjà jéego la, mais nañ ci gën a góorgóorlu. 100 milliards yi, 100 milliards, oui, 100 milliards, parce que daaw 60 milliards la woon, ren 100 milliards, mais dafay des ñu veillé tam ci qualité jiw bi, veillé tam ci matériel bi nga xam ne moom la béykat yi di demee tool. Veiller également ci yenn intrants yi mel ni engrais yeeg yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koy soxla pour tool yi gën a naat. Mu des nag beneen défi boo xam ne amaana ba léegi ñun amaguñ ci solution, muy la maîtrise de l'eau. Parce que ñun sunu nawet mi ngi dépendre ci tawu maam Yàlla, te taw bi léegi période bi wàññeeku na wàññeeku boo xam ne 2 weer la. 2 weer yooyu également il faut ñu adapté wu ci. Adaptation culture nag, man commencé woon naa ko gis ci jamonoy Pape Abdoulaye Seck, nga xam ne Fabrice mi ngi doon évoqué wàllu météo sànq. Météo day teel a joxe benn alerte wala avis ne leen kat nawetu ren bi bu ñuy séentu taw nañ ko séentu diggante période bi ba période bi, diggante diirub sàngam nag ci law taw yi nga xam ne moom la ñu soxla dëgg-dëgg ci nawet bi ci lay am. Ak diir bi lay war a mën a toll. Kon nañu teel a fagaru. Bu boobaa ministre de l'agriculture convoqué ay techniciens ne leen nawet bi ren ji, disons 45 jours taw yu baax la ñuy am, nan la ñuy def ba mën a méngale jiw mi ak diirub taw yooyu. Ci la ñuy nag xool semence yi nga xam ne moo fi ne ak liggéeyu ISRA bi nga xam ne def nañ ko ci, ñu féliciter leen une fois de plus parce que ñoom tam ñu ngi def liggéey bu extraordinaire. Malheureusement vulgariser wuñ ko trop ci biir tool yi. Ñuy xool nag ci diggante gerte ban xeetu jiw moo baax ci période boobee, ban xeetu dugub moo baax ci période boobee, ban xeetu mboq moo baax ci période boobee, ba ci ñebbe ji am na spéculation yoo xam ne c'est adapté, ñu jox ko béykat yi commencé nag après li ci des.
Ñu xool.
Ñu xool. Léegi nag il faut ñu dem ba mën a fexe ba taw, ndoxu taw bi ñu mën ko maîtriser peut-être bu wàccee ba noppi, mën a maîtriser également cours d'eau yi fi ne pour bu ko jaree également ñuy mën a utiliser ndox moomu pour irriguer, parce que réussir nañ ko ci yeneen réew, pourquoi pas duñ ko réussir Sénégal? Muy nag jéego beneen boo xam ne xëy na moo des pour Sénégal mën a espérer am mbéy mu naat at yi di ñëw.
Mamadou Fofana, yaa ngi koy wax 100 milliards de solution bi.
Ce n'est qu'une goutte d'eau dans la mer.
Je t'explique pourquoi. Dañuy bay, ñun suñu bay li ci ëpp, baykat ya ko yor si moo wax na ko ci ndox, ci problème mu ndox nañu nekk. 100 milliards lan lay jëriñ ci li nga xam te ne nii agriculture la nga koy def? Tu parles de sécurité alimentaire, autosuffisance alimentaire. 100 milliards nga foog ne mën na régler le problème? Mënul nekk. Beneen bi mooy ñun suñu baykat yi, ñoom ay la achak dabaa nañ toll ak culture de survie nañu nekk. Ñooñu tey bu fekkee ne dañuy produire pour seen bopp kese, mais mënoo tendre si li ñuy tuddee autosuffisance. Lan ngay demee autosuffisance? Yéen a ngi wax ay tracteurs, yéen a ngi wax modernisation des nan la tuddati, de l'agriculture à travers les outils yi nga xam ne moom la gaañu di utiliser. Mais ñun suñuy baykat yu ci ëpp, ñoom amuñu accès ci loolu. Beneen bi di li ci ëpp li ñuy bay ñun, mais tey ñoom ci seen bopp dañ leen a concurrencer ak lu ñuy tuddee les agro business. Mais ñooñu li ci ëpp ay tubaab nañ, ñoom ñoo koy gérer, di jël suñu suuf, exploiter, jël yóbbu jéggaani Europe, dem jaaye ji ko, buñ ñëwee jël def seen poche, dundal seen dëkk. Mais loolu, tu penses que rimé ne ak li nga tuddee mooy wa ñu suqali suñu mbay mii nii di concurrencer terriblement ñii nga xamante ne nii moom mooy suñu baykat traditionnel aussi, vous voulez, ñi nga xamante ne nii moom nañu bay cosaan nañ doon def ba léegi nii, muy culture de survie. Beneen bi di tey jii nii ñi ngi wax wàllum météo, mais suñu mbay tant que mi ngi demee nii, man maa la ko wax, dinañ fi toogaat, on va injecter 150 milliards, 200 milliards du dem. Tu sais pourquoi? Mais changement climatique dafa am sa way.
Il faut nga bàyyi ci xel.
Il faut nga bàyyi ci xel. Et loolu, tant que jëloo ko en considération, munoo aspirer ci li nga xam te ni moom nga bëgg, parce que maîtriser woo yow ndox mi, maîtriser woo climat bi, mais jiw gi kon nan la mën a doxee ak loolu? Beneen bi, ñaata yoon la fi Moustapha Cissé Lo ak Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly taxaw fii wax na ne engrais yi ña ko war a jël jëluñu ko.
Ñu ngi koy jox ñeneen.
Mais ñeneen ñoo koy jëriñoo. Est-ce que tey jii nii pratique yooyu mun na encourager tey suñu agriculture mu dox? Beneen bi fa lay terminer, mu di lan? Mais tey bu ñuy jël wàllu mbayum ceeb, ñun ñi ñu am ñëpp ay businessman nañ. Jënd ceebu Pakistan, jéggaane Thaïlande.
Ñëw andi.
Indi fay lempo, bu ñu ñëwee jaay ko Sénégalais yi def seen
Yendu jàmm.
Zik FM.
Topp Sénégalais yi.
89.7. Waaw, foofa na doy na ñu yeggali ko tës, dégg laata Aïda di ma fekk fii ñu waxtaanee. Kon liggéeykat yi nekk ca mairie bu Thiès, ñoom ci boppam liggéeykat yi ñenn ñi mer ba futu la ñu def, ndax dañoo bëgg ñu yokk seeni salaire naka nguur gi digle. Yéem nañu jokkoox maire ba ba sonn, waaye daf leen a tënxamlu. Ñu woote démb toogaanu ñaxtu, ñu ànd Seex Pierre Claver Puy mbaytaal xuma.
Di ab toogaanu ñaxtu bu rëy bu ñu amal ci buntu mairie bu ville bu Thiès. Liggéeykat ya fa nekk xamle ne li ñu bëgg mooy daal ñu yokk seeni payoor nuñ ko diglee.
Am na combat boo xam mëne woon nañ ko y a de cela 8 mois pour suñu condition de travail, suñu nekkin ci biir maire yi, naka lañ koy ñoŋal, naka lañ koy mu gën a baax. Ginnaaw loolu nag, état du Sénégal moom jël ci ay matukaay, bind ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu yilif biir maire yi, mooy les maires, wax leen kat augmentation yi nañ ko def ci mu gën a kawee. Le maire de la ville de Thiès, Babacar Diop, bind nañu ko dans le cadre, tontu wuñu. Ñu diir ay diiri fan, maanaam ci 15 fan, ñu bindaat, tubaab di ko wax lettre de relance, ba léegi mu tànkam. Tey nag ñu taxaw tem situation bi nag ñu jël ci ay saafara nu gën a gaawee.
Ñoom ñooñu de duñu bàyyi benn yoon mu sedd su fekkente ne ñuy laaj joxuñu leen ko.
Loolu moom amul ma dem te ñëw. Moom laay wax léegi, mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Je pense que liñ ci waroon def yëpp ci wax, ci négociation, def nañ ko. Maintenant li ñuy xaar rek mooy si yoo xam nag acte ni fànk ni dàng, maanaam mu concret te weesul lenn lu dul augmentation yi ñu mën mu mën a effectif.
Liggéeykat yooyu leen di ñaan nguurub Sénégal ngir ñu dugal seen loxo ci mbir mi ba mën a gunge ñi nga xamante ne ñoo di collectivité territoriale yi, jafe yooyu le ñu mën kaa saafara ci nu mu gën a gaawee.
Desandi sa Thiès, benn dëkk ñaari gaar gës Mbuur. Foofee wàllu politique la ñuy waxtaanee ak République des valeurs. Ñu ngay mobiliser wu jamono ji ngir nag dajale seen i militant ñu dem bindu ji waajal présidentielle 2024. Jigéen ñaale Thierno Alassane Sall yi nag dañoo jàpp ni président Macky Sall faw mu gindi askan wi, xam ne kon février 2024 mënut a bokk, candidature bi naka teg ci suuf. Dame Seck, coordonnateur départemental de la République des valeurs sa Mbuur, ay kàddoom ñu teewlu ko Alioune Badara Sonko.
Constitution bu bees amul, dafa am lu ñuy soppi ci biir constitution bi. Wax dëgg Yàlla, ay kàddu nag bu leeree, rawatina ñu bind ko, dee su ko interpréter. Kenn mënta def lu weesu ñaari mandat yu tegale. Te lii ma lay wax nii, nii la ko président tekkee woon.
Moom mi nga xam ne moo ne moo ko maa ko bindalu. Donc en 2024, c'est fini pour moi, faudra partir. Même bu defoon litre diwliñ 100 francs, bu jeexee jeex na. Mais man jàpp naa ni président kàddoom dara gënalu ko. Mandat bi jeex na et politiquement tu es encore jeune, tu pourras même revenir 5 ans après. Réew mi bu leen ko taal ndax tabaxu leen ko. Taxawaay bi ñu ci am moom ngir képp koo xam yaa nga fa am nga carte d'identité waaye mënuloo voter, ñu fexe ba nga xam ni ñuy voter. Si xale yi nga xam ñoo ne si marché yi fu nekk, suñu ndaw yi ñu ngi fay dem ngir ñi binduwul mën a bindu ji, ndax combat bi nag foofu la. Combat bi certes ci mbedd mi am na solo lool ndax politique terrain la, waaye nag bi ëpp doole par rapport ak ñii ñu jàkkaar lool mooy inscrire.
Tàggat yaram lañuy jeexalee ni ma leen ko waxee ci ndorteelu bi la jotaay xibaar. Section basket bu ASC Saltigué foofee sa Tëngéej, fu mu nekk coow daf caa am. La ko waral moo di joueur yi ak ñenn ñu bokk ci staff ba dañoo mere njiit la, njiital club ba, ndax nee nañu ay benn ay bés rek moo des daanaka ñu soobu ci championnat national jëm D2. Mu mel ni kon joueur yi ba fii seen licence yi ñu war a mën a bokkee ci jongante boobee kenn si ñëw ko. Saltigué bu Tëngéej nag nee nañ soo moytul du ñu bokk ci boobu lépp a jongante. Loolu moo leen tiital. Ñu ànd Seex Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Section basket bu Saltigi bu Tëngéej di wéy ci ay jafe-jafe jamono yi. Njiit ma moom la ñu joxoñ baaraamu tuuma ca noonu nga xam ne noonu lay amele gestion.
Bi nga xam ne moom la section basket di dund. Waaye fu ngeen ko natt ci méttiwaay weesu na ko. Waaw, loolu moom li ko waral rek mooy njiit li ñu am ni mu waroon taxawee taxawewu ko. Takkul nag ay bonne volonté ñu baree nga fi taxaw pour dimbali la section, mais dañ ne su fi ñii nekkee duñ ci defati seen loxo. Ñi jaar ci saltige tey mën nañ leen citer, ku mel ni ndem si yàlla Adama Diop, kenn dootu ko fàtte. Massayer Ndiaye, kenn du ko fàtte. Ki fi gën a tuuti actuellement ni ki ñëpp am yaakaar ci moom muy Papi Branco Badji, ci saltige bii la génne. Engagement rek doyul. Boo engagé mais da nga am ay xale yoo xam ne da nga leen war a defar licence, mais xale yooyu koo ci wax kaay signé licence mu bañ. Samedi la match yi war a commencé. Fii ñuy wax ak yow nii may wax ak yow, amul benn joueur bu signé licence am.
Ñi nekkoon ay jamono joueur ci club bi, yàgg sax doon taxawu section bi ci wàlluk matuwaay ak ci wàlluk jumtukaay ak koppar, tey ji ñuy sàkku ci dirigeant saltige mu daal di dakkal boobule crise.
Kooku li ñuy ñaan mooy Arona Bathily tey mooy responsable section basket bi. Fu ñu toll ñoom, bu ñu jël responsabilité, dinañu xam ne àq dina leen topp.
Section basket bu Tëngéej nar a def lu ñuy duppee année blanche.